Asalaamaaleykum mbokk internet yi seetaan Thiès 24 ak Thiès24.com. Ñu am mbégte tey dalal benn responsable politique fii ci Thiès, muy Seydi Gassama, di président mouvement Booloo Taxawu Askan Wi fii ci Thiès. Ñu ràññee ko lool nag ci mbirum politique bi. Bala ñuy sori, ñu jox ko mu présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la sant bu baax ci dalal bi nga xamante ni dalal nga ma ko ci Thiès 24. Vraiment di la sant, di nuyu mbooleem internet yi ak ñi ñuy seetaan yëpp. Waaw, di la gërëm, di la sant bu baax.
Jërëjëf Seydi Gassama. Weer yi ñu génn, Sénégal actualité bi jaxasoo na trop. Pour yow, ni mu jaxasoo, ban poñ moo ci gën a kéemaane?
Waaw, c'est-à-dire fi mu toll nii mën naa ni sawar bu tas la. Sawar bu tas, felxoo bi dina bari, te loolu yëpp li ko waral mooy jël loo moomul. Ndax dama jóge ci élection présidentielle 2019. Man bi may évaluer élection yi, moo waxoon ne la sàccum ndënd yomb na, mais foo ko tëggee mooy jafe. Ndax tey le président de la République Macky Sall, en 2012 suñu borom moo ko tànn fal ko. Maanaam 2019 mu def ay pexe ak tappale ba jëlaat li nga xamante ni mooy réew mi. Mën ni ak càcc. Nit nag su dee sàcc nga dara, daanaka mën naa jàpp ni fi mu toll nii du barkeel. Loolu moo waral tey pëcc xoo bi gën a bëri, malgré sax seenu cuune ak tële gi wane nañ ko ci premier mandat bi. Ndax mënuma comprendre tey réew war a développé ci socle yi nga xamante ni réew yi développé yépp, socle yooyu moo tax ñu développé, mooy l'éducation, santé ak sécurité. Tey soo xoolee Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante ni amoon na ressources humaines bu amoon doole. Parce que Maroc ak Afrique de l'Ouest, seeni kàngam fii lañ doon jànge ci université Cheikh Anta Diop. Tey fi mu toll nii mën naa ne actuellement ñoo gën a des ginnaaw ci wàllu éducation.
Mais Gassama nag, loolu gouvernement bi bariwu ci responsabilité ci weer yi. Ndaxte ndax mbas mi nag ñëpp la laal te.
C'est-à-dire xam nga tombé mooy waral ay gaaf, parce que pandémie bi dugg na ci àdduna bi, jaxase ko. Réew yi ëpp doole sax fi ne am nañ problème, mais sabab day am ci mbir mu ne. Ndax gis nga fi mu toll nii doole Yàlla moo ko yore, te suñu borom su la joxee nguur nga war a taxaw fi mu toll nii séddale séddale bu maandu, atte atte bu maandu, jël mbir yi teg ko ci yoon, démocratie mën a sax. Maanaam fi mu toll nii loolu soo ko deful, suñu borom mooy ñëw ak ay mbiram. Parce que lii mbas la moo xamante ni àdduna wépp la nekk, mais dañ cee wane ak cuune nag. Ndax cuune gi mooy foofu ma la wax ci éducation, plateau médical bu baax mu ne amul Sénégal, te mbas mi wane na ne fi mu toll ñun kon am nañ ay limites. Tey amul benn hôpital, xam nga même le début fi mu toll fi nga xamante ni mooy fa lañ doon denc ñu infecté wu, maanaam 12 lits moo fa amoon, 12 lal. Te gouverner, c'est prévoir. Man nag du ma wax ni le président Macky Sall mooy yàq Sénégal. Ñun dañu doon ay institution doon loo xamante ni.
Mais Gassama, bala ñuy kon ne mbas mi li nga ci wax ni, xam nga man daf may xaw a jaaxal. Li tax mu dem a jaaxal, mais àddina bi tànn nañ Sénégal, wane ni mooy réew mi gën a jàmbaare ci xeexu mbas mi.
C'est que loolu ay wax la.
Mais loolu aussi ab fee la bu
ne. Loolu actuellement nii, xam nga le président de la République 2 mars boobu sax moor amagul, moom ñu dégg tëll rek na damm na, mu ne l'heure est grave. Ñu dem ba fi mu toll nii instant yi mu am presque plus de 80 morts, 1800 et quelques cas. Mu taxaw fi mu toll nii état d'urgence ak couvre-feu bi nga xam te ni jëloon naa ko, léegi teggi naa ko, dem leen ngeen jéem a dund ak feebar bi. Loolu moo lay wan ni fi mu toll nii ñoom vision bi dafa des, te lépp loo xamante ni fi mu toll le président Macky Sall moo ngi koy teg du am concertation. Parce que boo xasoo ñun opposition bi ñu demoon wuy ji, xam ni pandémie bi c'est international, danoo ñëw ne politique nañ ko teg de côté, xool li nga xamante ni mooy mbas mi, xeex ak moom pour mu jóge fi. Ñu ne dañuy dem guerre, mu ne dafay def benn commission de suivi, mobiliser 1000 milliards. Les 1000 milliards loolu fi ne tey ñi ci waroon ëpp cër mooy santé bi. Gis nga ni fi mu toll lan lañ jox matul sax 80 milliards. Tey jël 69 milliards indi ceeb ak vivre boo xamante ni da ko war a jox askan wi. Man loolu laa fi gis. Tey nag ñun tubaab yi li ñuy nattal du natt boo xamante ni mën nañ ñun ñiy dund Sénégal lambda bi ñu jàpp ni fi mu toll loolu moo nekk. Parce que ñun demuñu gànnaar, mais xam na ban heure la ñuy reer. Ñoom les présidents yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ku mel ni Alassane Ouattara, président Macky Sall, président Alpha Condé, CEDEAO bii ngay gis ni Ñu ci bari ay préfet lañ yoo xamante ni tubaab yi ak maam ñi nekk ci occidentaux yi la ñuy déglu, te ñooñu fi mu toll chaque jour ñoo leen war ni yéen liggéey ngeen, di leen jox ay cër yoo xamante ni Sénégal lam daal Léegi ñoo ko yor.
Maanaam ñoom ñoo yor lenge yi daal.
Ñoom fi mu toll c'est des préfets yoo xamante ne à l'heure actuelle fi mu toll nii ñoom ñooy taxaw di leen nattal. Am ngeen taxaw na am nañ croissance 7,2. Tey lu ñu wax mbas mi bi mu ñëwee wàccaat nañ ba 1 virgule nangam, te loolu Sénégal lambda bi yëguñu ko. Xam nga tey pandémie bi man du ma wax ni amul, parce que actuellement gestes barrières yi ni ko scientifique yi waxee dañ ko war a respecté, parce que tout le monde adduna bi xam na ni fi mu toll nii feebar bi am na. Mais li mu doon ravagé ci réew Europe nga xam te ne ay 800 morts par 24 heures, mais amul Sénégal. Feebar bi 2 mars ba tey li fi dee matagul 300 personnes. Demal bàq yi Touba, chaque jour ñu rob plus de 50 personnes. Léegi yeneen maladie chronique yi nga xam te ni fi mu toll nii li diabète di rey, paludisme di ko rey, nga gis tension ay fi mu toll nii cardiaque, loolu li muy rey Covid bi rey ko. Léegi nag le problème a nekk mooy man toujours j'ai dit que ni fi ne état bi seen manque de vision ak lu ne tël ne damm na lépp lu ñu teg ba mu noon stratégie boo xam te ni jàpp na ni fi mu toll dafay am askan njariñ. Li tax muy échec xam nga mooy lan? Mooy du am concertation, du am concertation. Te gouverner c'est prévoir. Le problème mënuñu mobiliser alal joo xam te ni 1000 milliards ne Covid moo ko tax a jóg. Tey li ci bari séddoo la boo xam te ni bukki njuur sàmba ba ca topp fi mu toll njëkkante la te jël naa ko.
Loolu léegi yow kon yaakaar nga ni loolu tam moo am ci mbënd mi, parce que jamono yi Sénégal mbënd mi jaxase na ko.
Non, c'est que mbënd mi xam nga comme li ma la wax rek, Babacar, man mouvement présidentiel la bokk. Le président Macky Sall ñun bi ñuy ñëw dafa indi benn programme bu ñuy wax yoonu yokkute. Ba pare ne dafa bëgg benn Sénégal bu bees, une nouvelle république, un nouveau Sénégal, gouvernement sobre et vertueux, la patrie avant le parti. Na yéen askan wi nga xam te ni yéen a moom seen baat di ko joxe, alal ji nu mobiliser pour ñu définir politique nation bi dinañ ko delloo ci yéen. Plan décennal boobu mu ne woon plan la boo xamante ni 10 at lay durer. 2012 bi ñu ko falee mu waroon jeex 2022. Bi muy ñëw campagne tout récemment lu mu wax lépp loo xamante ni inondation la jeex na ci Sénégal. Ñun ñu taxaw ne ko loolu fi mu toll nii ay wax la, parce que taw bi doon wàcc ba tax réew mi di inondé wàccul. Mais tey histoire jox nañu raison. Tey suñu jëlee mobiliser 750 milliards, am ñu ne 767 milliards la, tey dugal ko ci mbënd mi nga xamante ni fi mu toll nii tey soo xoolee Sénégal bi mu tawee l'autre jour samedi bee passé plus de cent et quelques millimètres, mais Sénégal yëpp loor assainissement bi fi mu toll nii feeñu. Léegi tey mu leeral kon suñu institution yi su doon nekk na institution yi normal, député yi nga xamante ne assemblée nationale la nekk war a contrôler l'action du gouvernement, li ñu waroon def tey mooy ubbi enquête parlementaire xool xaalis boobu fan la dugg, ndax loolu mooy seen rôle. Tey budget yi nga xamante ne jël nañ ko joxe ko pour mu war a dem ci askan wi, su dee demul ci askan wi, ñoom seen rôle tey mooy woote ay budget ba pare contrôler l'action du gouvernement. Moo lay wax ne nag ñun amuñu ay dirigeants yoo xamante ni taxaw nañ pour defal suñu réew. Loolu man fi mu toll nii su ma nekkoon ensemble tey dinaa ñëw indi enquête parlementaire pour ñu xool les 750 milliards fan lañ ko def.
Mais selon yow mbënd mi aussi collectivité locale yi ban responsabilité lañ ci am?
Non, c'est-à-dire les collectivités locales, wax naa ko ci benn télé à la place, waxal na la fi mu toll nii pouvoir central tey moom moo jël ay compétences am transféré ci li nga xamante ni mooy collectivité locale yi. Ñoom aussi am na ci rôle boo xamante ni lu ci bëri joué wuñ ko, parce que nawet bu ñëwee seen i compétence ñoom war nañ mën a def ay curage, def désablement, def éclairage public, xam ni nawet da nga koy prévoir.
Am na ñu ko dul def de.
Waaw, ñu ci bëri defuñu ko.
Wala duñ ko def
parce que boo xoolee les 557 communes am nañ problème yooyu. Problème bi am Thiès daanaka fi mu toll nii am na lu mu def, am na lu bëri loo xamante ni des na. Mais nag assainissement, Babacar, état central moo koy def pour mën a def ay canal pour ndox mi mën a dem.
C'est ça.
En même temps fi mu toll nii kër yi ñuy dëkk mu nekk ay yoonu ndox, parce que les services techniques, même maire bi bu ñëwee war a dagg ay terrain yoo xam ne dañ fa war a dëkk, avant ñu fay dëkk dafa war a am urbanisme boo xam te ne moo fay ñëw xool ndax fii mën nañ fi dëkk wala mënuñu fi dëkk. Les services techniques def ci li ñu ci war a def, maire mën a valider pour nit ñi mën a dëkk ci kër yooyu, mais ndox mënul bàyyi yoonam. Te léegi soo xoolee Sénégal li ñuy dëkk lu ci bëri doomu assainissement, dañuy ñëw rek def seen lotissement instant yi fi mu toll nii joxe terrain yi, léegi mu nekk yoon ndox yoo xam te ne duñ fa am canal, doo am
Mais foofu aussi est-ce que état wane fi faiblesse ak yooyu?
Non, mais dama ne l'état central mooy problème bi, parce que bañ gi weñ gi dafa bañe ci mbañaxaañ nga ni ko olof di waxee, je crois. Le problème mooy état central moo transféré ay compétences am ci pouvoir local, mais pouvoir local tamit dañoo am limite, parce que boo xoolee tey le président Macky Sall ñoo ngi mobiliser 4300 milliards dañ ko voté 2020. Léegi suñu maire yi tey nekk Thiès, kan moo ci am budget 2 milliards? Léegi suñu amul ay partenaires yoo xam te ni dem nañ wuti leen pour mën a ñëw fi mu toll nii teg ay actions yoo xam te ni askan bi dañ mën a gis seen bopp, mais 2 milliards yooyu ñu mobiliser pour li nga xam te ni mooy budget, mais suñu ci defee fonctionnement, maanaam actuellement fay ci ay salaire, mais mënuñu ci def investissement, qu'on se dise la vérité. Léegi nag fonds de dotation ak concours yi nga xam ne état moo ko war a jël pour dimbali ko collectivité locale yi, dafa am par parloo.
Kumba am ndey ak kumba amul ndey. Bépp maire boo xamante ni da nga ànd ak nguur, fi mu toll nii ñu mën la jox ay faveur.
Waaw, loolu Du ñu
Soo àndul ak nguur, fi mu toll ñu xañ la. Te man je crois que fi mu toll nii réew mi dañ ko bokk. Babacar, tey yow mi nekk journaliste, man mi nga xamante ni je suis homme d'affaires, nekk sumay business bopp, le problème mooy ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ak baykat bi ak ki nga xamante ni mooy sàmm ak kii defar ginaaram. Tey li nga xamante ni mooy impôt yi, ñu ñoo koy dajale teg ko jox le président de la République pour mu définir li nga xam mooy politique nation bi. Waru ci xool ku ànd ak moom ak wala ku àndul ak moom. Parce que ñun toujours tubaab yi foofu la ñu rawee, parce que impôt yi ñuy joxe toujours day feeñaat ci askan wi ba ñoom ñuy sawar sax di joxe impôt yi. Mais daanaka nag fi mu toll nii da nga ñu baadoo di suñ cere buur. Je crois que tant que jógul Sénégal du dem.
C'est ça, mais président aussi taxaw na ci mbënd mi de, ndax bi affaire bi kii da dégagé na 10 milliards.
Non, loolu Tamit day nax saayaat rek, parce que man mënuma chaque jour situation amee, solution bi li ñu koy faje mooy nañu indi fii jox nit ñu lekk, jox leen ay matelas, yóbbu leen ci ay école.
dégagé yeneen 3 milliards.
Dafa jot sëkk ci 21e siècle bi ñu nekk ñu planifier Sénégal. Parce que boo xoolee tey tubaab bi ñu fi nekkee temps colon yi, canal yi fi nekk tey moo fi nekkoon, yokkuñu ci dara. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na suñu borom dolli leeram, doon na wax ni fi mu toll nii su sañoon Sénégal ak Afrique du ñu am indépendance, parce que lépp loo xamante ni tubaab yi bàyyi woon ko ci lu baax, du ñu ñëwee ñoom yokkuñu ko, dañ koo yàq. Tey dañu war a planifier xam ni fii ak 2050 ci kanam ñoo ngi nekk 16 millions d'habitants, dina nekkaat 30 millions d'habitants, te nit ñi dañuy gën a bëri. Kon fi mu toll nii lépp loo xamante ni canalisation la ak assainissement dañ ko war a yokk, lépp ñu koy planifier, xool lu ci nekk luy priorité, ñu dugal fa alalu réew mi. Parce que loolu mooy tax réew mën a développé. Parce que mënuñu toog rek li fi nekkoon démb ñu bàyyi ko fi, tey nit ñi di gën a yokk te dara yokkul. Xoolal tey actuellement ban université bu baax la ñu am boo xamante ne xale yi dañ ci war a sàkku xam-xam? Amul. Amuñu plateau médical bu baax. Autosuffisance bi ñu doon wax en riz, tey Covid bi wane na ni fi ñu toll nii seen limite. Li ñu doon wax ci autosuffisance yëpp ay chiffres la, ay slogan, tâtonnement lañ bëgg a yor réew mi. Te loolu yëpp ñun taxawoon nañ fii dénoncé ko, xam ni réew mi tey fi ñu toll nii actuellement Macky Sall yore, franchement parler, tegul réew mi ci loo xamante ni ci xam-xam la, alal ji tamit dugalu ko ci li nga xamante ni mooy priorité.
Yow, ginnaaw lii nga fi lim yëpp yëpp yëpp, bu Macky Sall taxawee ne dafa bëgg troisième mandat nag, loo koy wax?
Non, c'est-à-dire troisième mandat bi moom tëj na ko, parce que deux mandats constitutifs la wax. Moo nekk suñu biir constitution. Képp koo xamante ni def nga ñaari mandat yu toftaloo, toftal mooy lan? Yu na nekk mandat 20 ans, ba ca topp nekk mandat 2 ans, mais deux mandats yu toftaloo la wax, deux mandats constitutifs la wax. Képp ku ko def, maanaam fi mu toll da ngay bàyyi sa morom jël leneen. Ñoom nag dañu bëgg a njiitu nguur. Tey ñi ko fi defoon ñëpp échec nañu, parce que tey Macky Sall su dee moom def fàttaliku ci ginnaawam tuuti, xam na ni moo fi taxawoon ne Ablaye Wade su naree def troisième mandat nañu jóg fekk ko ci biir palais ba déloger ko. Wax yi moo ngi fi.
Waaw, moo ko waxoon de.
Gis naa nag ñaar ñoo xamante ni tey troisième mandat, maanaam fi mu toll nii dañ koo joxe ba tey honneur bi nu am ci àdduna Yàlla fi mu toll nii ba tey ñoo ngi leen di tudd. Ku mel Nelson Mandela, kooku dafa xeex pour réewam. Mais bi mu demee ba jël buumu njaam dagg ko, maam libéré peuple am, maam bàyyi na leen ñu doxal. Parce que Sénégal il faut ñu tàmm que ni fi mu toll nii ñoom suñu dirigeant Afrique yi, comme tey Alassane Ouattara, loo seex wàcc ko bu subaa bu affaire bi jegee ci bëgg nguur ak bëgg ñedd nguur nga taxawaat imposé rey ay nit yu bari. Parce que même coup d'état yi am tey, coup d'état yi am tey fi mu toll benn nit du ci dee wala ñi ciy dee yu néew la. Tey Mali am na coup d'état, Niger amoon na coup d'état, kenn deewu fa. Mais xoolal heure bu ñu yëkkatee troisième mandat ci président Afrique yi, ñaata nit ñooy dee? Fi ne tey actuellement Guinée plus de 50 personnes dee nañ ci troisième mandat.
C'est ça.
Côte d'Ivoire bi Alassane Ouattara waxee troisième mandat, plus de 26 personnes dee nañ. Mais benn bakkan nag ñun Sénégal fi ñu nekk, ku ko sauvé mel na ni sauvé nga àdduna, ku rey benn bakkan mel na ni rey nga àdduna. Te ñoom nag fi mu toll nañ bàyyi xel ni actuellement nii bakkan yi dee bu doon seeni doom maam du leen neex.
Dëgg la.
Léegi démocratie fi mu toll mooy àdduna bi yëpp. Barack Obama waxoon na ko, liggéey na Amérique lu tax mu am troisième mandat, mais constitution may ko ko. Amérique soo xoolee seen constitution depuis 1700 et quelque la, am na loo xam ne sax binduñu ko ci kayit, xaatimuñ ko, dañ ko wax kese, ba léegi ñoo ngi koy respecté. Ñun nag képp ku wax dara sa intérêt ne ci, fi mu toll nga cautionné ko. Suñu demee ëllëg ba sa intérêt nekku ci, nga ne waxuma koon wax waxee. Te loolu jàpp naa ne fi mu toll li dal Ablaye Wade, Macky Sall war na ci mën a tirer ay leçons. Kon troisième mandat man du ma taxaw sax di ci wax parce que bugguma yàq suma wax. Jàpp naa ne Sénégalais yi nag lu nu maam naïf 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 waruñu bàyyi fi mu toll le président Macky Sall muy briguer waat beneen troisième mandat.
Ci sujet boobu, lan moo war a nekk taxawaayu opposition?
Non, c'est-à-dire opposition Sénégal, man sama leader bi ma àndal muy le président Idriss Seck, maa ngi dégg chaque jour que jëfee ñu naan dafa war a génn, dafa war a wax, te Serigne Cheikh nee na.
Mais noppeem gi aussi dafa ëpp ah.
Waaw, déedéet, non, mais Babacar, soo xoolee fi mu toll nii Idriss Seck waxu démbam yi daanaka soo ko tegaatee Mel na ni lii fi xew tey, yaa ngi dégg, tey la ko wax, mu doon wax ju bees. Kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon na ko. Tey Idrissa Seck, soo xoolee cursusam, moom li mat a wax, mat a jëf, fi mat a dem, lépp ak analyse bi nga xam te ne def na ko pour réew mi ak vision bi, lépp wax na ko, lépp lépp wax na ko. Kon léegi wax waxaat, yaa ngi dégg, te say wax fi mu toll nii daanaka du faju, dafa mel ni fi mu toll nii jaratu ko. Te moom man dafa am benn mbir moo xam te ni moom lay jàpp ci moom. Moom leen dafa ñëw pour servir, moo xam papa la, moo xam président de la République la, moo xam maire la, moo xam député la, mais moom li ko yitteel mooy servir, mais li ko yitteel du pour joxe nguur. Te ma wax la nag benn affaire boo xamante ni takk ko, man du ma waxantu wax yoo xam ne damay wax pour bëgg a wax. Sénégal dafa am ñetti doom yoo xamante ni tey su doon réew mi jàll na leen xam, comprendre leen, maanaam fi mu toll heure bi Sénégal décollé na bu yàgg. Ñaar ñi kenn jariñoowul seen xam-xam, muy le président Mamadou Dia, le professeur Cheikh Anta Diop, ñetteel bi c'est le président Idrissa Seck. Ci vision xam-xamam, macha Allah, fi mu toll nii ci clairvoyance bi nga xamante ni am na ko pour doxal li nga xamante ni mooy Sénégal. Kon nag yàlla na Yàlla def gudd fan ci moom, Yàlla wërsëg ñu ko aussi ba président bii ñëwaat.
Mais Loo yaakaar ni moo tax gars yi jariñoo wuñ ko ba léegi?
mu nekk président Idrissa Seck. Mais nguur ku koy joxe? Suñu borom.
Suñu borom.
Diaboliser nañ ko, complot ko. Boo xoolee tey Idrissa Seck, mais jullit ak xan la, gor la, te waxi démbam mooy waxi teyam. Man consommé naa ko. Nit nag soo ko jegewul mënoo xam fi mu toll nii lu mu doon. Bari na loo xam te ni dinañ ko wax ci nit, soo ko jegee yow da ngay toogaat di tuub, xam ni ci bàkkaar nga nekkoon, yaa ngi woon ci huwa. Tey le président Idrissa Seck, boo xoolee cursusam depuis Ablaye Wade formé ko, def ci moom li mu def, tey moo jàppale Ablaye Wade en 2000, contribuer ci falam à 75 %. Mais gis nga li daan buur ay dak yi ñoo ay fexe ba jaxase ko ak baayam. Tey Macky Sall bi muy ñëw di jël réew mi, Idrissa seul ci benn opposition moo taxaw ne man Macky Sall fii ci place de France dama lay jàppale sans condition ni négociation.
Waaw, moo ko
Tey actuellement bëgguma benn cër. Mu waxaat ni lépp loo xamante ni décret moom ma koy fal dootuma ko soxla, lépp loo xamante ni amaat naa ko ci askan wi, askan wi ñoo ma koy jox. Léegi mais kooku loolu la nekkoon ci benn bokk yaakaar ne Macky Sall nag yow la Sénégalais choisir. Tey ñun dañuy ànd ci choix Sénégalais yi, moo tax mu ñëw jàppale la pour nga falu, pour defar réew mi. Su baaxee damay taxaw cautionné ko ne la fi nga ko teg baax na, yokkal sa loxo. Su baaxul dinaa def benn critique boo xamante ni dafay objectif. Mais bi mu defee critique objectif, la ne ko mu Mbaa mot na doon dëgg.
Gars yi dàq ko.
Campagne bi passé 2019, mais Idriss Seck li ma ta wax lépp wax na ko, pétrole bi wax na ci, wax na ci lépp lépp lu fi gars yi di waxaat ni wax waxaat la. Léegi nag le président Macky Sall moo yor ci gouvernement, moom moo ne gagné na à 50 %, moo war a gouverner, moo yor xaalisu réew mi. Mais fi mu toll nii kan ngal la nag ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf, li ñuy mën mooy orienté ak indi li nga xamante ni mooy suñu xalaat. Mais doxaluñu, yoruñu xaalis bi, gouverné wuñu.
Chef de l'opposition dañu ngi ciy tudd Idrissa Seck.
Non, chef de l'opposition.
Ci biir opposition bi ñoo jëkk commencé jóg sax.
Non, xam nga man techniquement maîtriser wu ma loolu. Mais bu dee ci élection présidentielle, moom moo tax ñuy jël statut de l'opposition, chef bi génnul Idrissa Seck. Parce que Macky Sall, c'est le président de la République, wax ni fal nañ ko à 58 %. Kan moo ci topp? Kuy deuxième? Idrissa Seck. Te président de la République tey am na caisse noire am boo xamante ni mat na 8 milliards. Tey jox nañ ko lépp loo xamante ni mooy alal réew mi. Opposition bi nag du caagi ni chef de l'opposition day jël alal ji di ko ngar jaajoo, bàyyi yeneen opposition yi ci des. C'est parce que kër goo gis dafa war a am njiit, jumaa joo dem war naa am ilimaan. Kon chef de l'opposition tey su dee dañ koy teg ci élection présidentielle, waxuma élection générale, kon Idriss Seck moom moo ko mérité. Man nag fi mu toll nii waxuma moo ko war a jël, waxuma waru ko jël, parce que techniquement xamaguñu nan la ñuy tege, soit assemblée nationale lay doon wala élection locale wala élection présidentielle.
Deuxième gi mu jël daal war na ko.
Mais su dee daal élection présidentielle lan nekk ci maanaam fi mu toll kiiwu présidentielle, chef de l'opposition c'est Idriss Seck, parce que le problème mooy Idriss Seck moom moo topp ci Macky Sall bi nga xamante ni tey moom moo nekk ci bopp réew mi, ne moom moo gagné en 2019 à 58 %.
Yow Gassama, yàgg nga ci terrain politique bi, ci ay élection, am nga ci ay gis-gis. Élection locale yi di ñëw, naka nga gisee yëf yi biir Thiès?
Waaw, c'est-à-dire xam nga Thiès nag dafa am borom, parce que wax naa ko, waxati ko, man ci mouvance laa bokkoon présidentielle. Tey Macky Sall bi muy ñëw, nga xam te ni li mu ñu diggoon mooy fi mu toll nii Sénégal yëpp bëgg naa faa def loo xamante ni ña fa nekk ah dinañ ko dundee. Tey chemin de fer bokk suñu patrimoine ñun, parce que bu nee Thiès benn dëkk ñaari gaar, chemin de fer moo tax. Tey nga gis ne en 2004 bi Idriss Seck nekkee ak Ablaye Wade, ci volonté politique am, xar kanamu Thiès tey su changé, c'est grâce à Idriss Seck. Léegi man moo waxoon ni Idriss Seck doomu Thiès la. Tey ñun nag du dañ ko topp pour kanamam moo ñu neex, waaye jëf ci mu ci jëf moo tax ba tey moom affection ak waa Thiès. Léegi nag su dee da ngeen a bëgg ñun fi mu toll nii ñu fàtte Idriss Seck, Li mu fi laloon talal ko fi te ginnaaw Yàlla ci bannière Abdoulaye la ko defoon, da ngeen koy lalli teg fi lu bees. Soo leen ko yeesalee, ñun dinañ xam ni kat wax dëgg Yàlla def ngeen ci dëkk bi loo xamante ni Idrissa Seck li mu fi defoon ràpp na, changé ngeen ko. Mais ay la yëwan nag la fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Te nag kenn du topp kuy bojj, ah kenn du topp kuy taxan bàyyi kuy bojj. Parce que tey li ne Thiès, Idrissa Seck moo ko fi def, ñu complot ko ba tax projet yi mujj a egg. Mais tey élection locale yi gis naa ne fi mu toll nii saa bu bëggee, man jàpp naa ne Thiès waaye moom la ñuy jox. Xanaa kay dañuy soppi ni nga xamante ni mooy tànnin wi, loolu moom dañ ciy am xalaat. Parce que je crois que fi mu toll nii tey képp ku fi mën a nekk du Idrissa Seck moo la fi teg, parce que coalition bu Idrissa Seck bokk, mais ay nawleem la àndal, comme tey le maire Pape Talla Sylla. Xam nga ne bi mu nekkee ci coalition Ànd Defar Thiès en 2014 moo tax tey mu accédé ba nekk maire ville. Kon ànd nawle boobu mu ànd ak Idrissa Seck te bokkuñu parti, bokk coalition, moo tax tey mu nekk maire. Le problème nag mooy yeneen maire yi danoo voté, conseil yi voté leen ñu dem nekk maire, ku mel ni maire Lamine Diallo, maire Pape Diop, Aliou Sow. Kon Idrissa Seck tegu fi kenn, mais parti la am.
Mais Gassama, Idrissa moo leen tànn.
Non, tànn gi, déglu ma la, tànn gi su nekkuloon conseil du jàll.
Xam nga Aliou Sow ak Lamine Diallo yëpp. Idrissa Mais ñoom bu ñu watee woon ci conseil bi, Yàlla mën na.
Non, dama ne su non danoo bokk ci liste. Déedéet, mais dama ne xam nga man le problème mooy fekkee mu fi leen Idrissa tànne. Man li ma gis mooy procédure vote bi laa la wax. Dañ dem élection, maanaam ñoom ñi bokk ci biir liste, parce que man mi nga xam te ni bokk naa ci liste Benno Bokk Yaakaar, su doon jàll naa tey, su ma neexee béykat sama loxo ne damaa bëgg a nekk maire, su ma conseil wootalee ma nekk maire. Mais man maa ngi woon ci liste Benno Bokk Yaakaar, nekk ci liste proportionnelle, ànd ak Abdou Mbow ak le directeur général Siré Dia, nekkoon Benno Bokk Yaakaar, parce que maa ngi woon ci mouvance bi. Mais tey su doon tey Benno Bokk Yaakaar liste moo gagné majoritaire, ñoon man ma nekk ci biir liste boobu. Tey fi mu toll nii su ma neexee du may kat sama loxo dama bëgg a nekk maire. Le problème nag tànn boobu kooku wax ci yàqu la ci mbedd bi, mais procédure bi laa la wax. Li nga xamante ni moom woote nan, bi nu wootee dem nañ toog tànn, conseil ne diw lañ tànn, man loolu laa mën a jàpp. Nee naa la kilifa du gàgganti ko ci mbedd, parce que man waxu gone du ma ci tontu. Le problème mooy Idriss Seck mënul nekk fépp, ndax Thiès quatre maires ñoo fi nekk, maire ville, les trois communes d'arrondissement, moom conseil régional la nekk, mooy président bi, Diatara moo fi nekk comme adjoint. Y a des choses yoo xamante ne fi toll nii ñun Idriss Seck, malgré Thiès tey kuy bay da ngay bay sa wowu tànk, mais li ñuy xaar ci moom mooy defar Sénégal. Man loolu laay xaar ci Idriss Seck, defar Sénégal laay xaar ci Idriss Seck, parce que lii moom jot a def Thiès tey bu ngankoon réew mi, li moo tër mooy université yu baax dina am, parce que moom li mu gëm mooy compétence ak xam-xam. Ndax école fi mu toll nii benn réew mënut a développer sans éducation. Santé bi fi mu toll nii soo fajuwul mënoo yëngal dara. Tey éducation aussi, maanaam sécurité bu amul ci wàllu lépp, alimentation, maanaam fi ne tout, dëkk boobu mënul dox. Kon je crois que fi mu toll nii tey le président Idrissa, li ñu koy ñaanal mooy suñu borom dimbali ko, kàttanal ko ba nu jot ci moom, ngir li nekk ci moom Sénégalais yi mën ko jariñoo.
Gassama, nga fàttali bi sa jaar-jaari politique.
Waaw, c'est-à-dire man xam nga ndongo daara la. Politique bi léegi sama benn maam newoon na yat la woo xamante ni si yoon la ne, ah soo ko jëlul saay-saay mën na ko jël dool la ci, ku baax su ko jëlee mën na cee jaral askanam. Mais ñun gis na ni depuis 1960 à nos jours ñuy jariñ seen bopp kese daanaka ñu ci ëpp ñoo ñuy jiite. Bon, léegi nag ñu ne jaadootul, léegi nañ jóg ñu indi suñu contribution en tant que citoyen pour politique. Politique bi nag nekk na loo xamante ni lu baax la, parce que li tax mooy même si dee mënoo yëkkat sa loxo faj, mën nga yëkkat sa kàddu ba ñi nga xamante ni ay sans voix la nga waxal leen. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun dañ koy roy, ndax mooy suñu yonent. Nee na soo gisee loo xamante ni baaxul sa réew, baaxul sa réew, maanaam fi mu toll da nga koy dindi ci sa loxo. Te li nekk ci réew mi injustice la boo xamante ni tey xam nga ni képp ku nekk ci réew mi xam nga ni réew mi ni muy doxee baaxul. Kon ñun mënuñoo dindi suñu loxo, mu ne day ko wax sa làmmiñ nga reeteet ko ba ci kaw ba ñëpp dégg ko, xam ne leen naqari na la. Su dee nag mënoo koo faj nga métti lu ko soxla. Ñun fi mu toll nii suñu mënoon dindi suñu loxo dañ ko dindi pour nit ñi mën a ne ci jàmm, mën a jàng, mën a faju, mën a am sécurité ci réew mi. Comme nag loolu fi mu toll Yàlla dogal na mënuñu ko dindi suñu loxo, suñu gisee loo xam te ni injustice la dañ taxaw wax ko. Bi may def politique ci Macky Sall laa njëkk a jaar, ndax gëmoon programme ak yaruteem. Mais la mu waxoon Sénégal yëpp mën naa ni fi ne ay wor moo ci ëpp, parce que dévier na ko. Ndax li ma la wax suñu tàmbali émission, la patrie avant le parti, mooy yéen askan wi avant ñun. Un gouvernement sobre et vertueux mooy fi mu toll alalu réew mi dinañ ko yor yorin wu sell. Yooyu yëpp fi mu toll nii xam nga ni képp koo xamante ni par parlo woo xam nga ni loolu amul, parce que tey par parlo moo fi am, léegi impunité moo fi am. Képp koo xamante ni yaa ngi ci mouvance bi loo def jig na la, ku nekkul ci mouvance bi fi mu toll loo def luy tooy jóge ci yow. Te loolu jàpp naa ne fi mu toll du démocratie. Te Macky Sall actuellement su xoolee démb tey lii nga xamante ni noonu la yore réew mi, jàpp naa ne fi mu toll nii waroon naa fàttaliku ni injustice moo taxoon Sénégal yëpp futee ko ànd ak moom ba jëlee fi Ablaye Wade.
Kon nag li araamoon démb mënta dagan tey. Moo tax man objectif bi ma am man, nga xam te ni cohérence bi ma am mooy li taxoon ma xeex ba Macky Sall falu, ndax injustice bu ñu ko tegoon tey, loolu soo gisaatee mu teg ko, maanaam fi mu toll ñun dañuy taxaw ne li araamoon démb du dagan tey, parce que injustice passé wu nga jël Khalifa Sall tëj, c'est parce que fi mu toll nii yéen a ngi dem élection, xam nga ni bu ci bokkee mën ngaa am problème. Ousmane Sonko mooy wax loo xam te ni dëgg la, nga won ne fi mu toll daf may déranger, dàq ko ci postam. Karim Wade tey fi mu toll li ñu ko jiiñoon 4000 milliards, tey ba tey nii amul benn dërëm boo xam te ni indi nañ ko ci Assemblée nationale ne xaalis bi Karim Wade moo ko sàcc. Léegi yow yaay exiger ñu la neex, di tëj ñu la neex, élection yaay xool ñi la neex ñu ciy bokk. Te léegi démocratie bi fi mu toll daanaka recul la boo xam te ni la Abdoulaye Wade doon def ba tax ñu koy xeex, lu ko ëpp tey Macky Sall moo ngi koy def. Mais man du ma kuy gagner pain, du ma kuy ànd nit ci ay privilège. Moo tax tey ma taxaw contrecarrer le pouvoir, wax leen ni fi mu toll nii li araamoon démb mënta dagan tey ci ñun. Lii mooy sama cursus politique, te man politique wu ma pour xaalis.
Ci nga dem taxawal sa mouvement.
Waaw, mouvement, dem ànd ak le président Idriss Seck, parce que Idriss Seck tamit bi may ànd ak moom ci contexte bi ma ko teg dafa nekk lu leer, parce que doomu dëkk bi la, nekk suñu doomu maam dëkk Thiès. Léegi li fi ne mu doon loo xamante ni tiitar la ci képp ku ñëw Thiès tey, xam ne xar kanam Thiès changé na. Léegi nag fi mu toll ñu ne ñun nan rey Idriss Seck, paaka bi nga xamante ni moo koy rendi ñoo ko war a rey, Macky Sall tër ko ñu rendi ko. Ñu non non.
Nga bañ.
Ñu bañ.
Gassama, sa kàddu gu mujj.
Di la sant Mbaye, di la gërëm. Wax dëgg Yàlla fi mu toll nii, bon, xam naa ni gëj nañu gisante, mais fi mu toll nii xam naa ni ñoo ngi sant ñëpp ci internet yi. Li ñuy wax nii su dee am na lenn loo xam te ni dëng na, ñoo ngi koy jéggalu. Li ñu ci jubloon mooy mu rafet te xam ni réew mi ñoo ko bokk, te wax ji tamit Yàlla na jëriñ Sénégal ak ñuy seetaan. Di la sant, di la gërëm, di sa gërëm waa Thiès 24 baax a baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.